Ay doom aadama yu baree bari démb xippi woon nañ seeni gët fa nga xam ne moo di palais de justice bu Ndakaaru. Lépp rek bokk ci li nga xamante ni moo di ab càmbar bi ñu doon indi ci lu ñëwal dossier Ousmane Sonko Adji Sarr, ginnaaw lu ëpp benn at li ni mel bi mu jotee am ba ndégé ni. Liñ ci xaar ni bokk ci lu jëm ci wàllum yoon ba nga xamante ni jàpp nañ ne lu ñu war a mën a wax ci wàll wi la ngir mu ab leeral. Ginnaaw boo xam ne boobu lu dossier ñu bare bari ñu jàmp benn xaarandi lu yees jot naa juddu ci wàll wi. Loolee mu bokk ci la nga xamante ni ñenn ci ñoom ñu dul ab baaraamu tuuma, waaye tamit ñu fas yéene woon a teewlu comme rek ñu nekk ay témoins ci wàll wi ngir ñu fas yéene a teewlu. Sortie Ousmane Sonko mel ni déclenché waat lu bokk ci boobule dossier, ginnaaw Sénégalais yu baree bari jàpp ne jot nañu indiwaat ab leeraange ci wàll wi, waaye tamit yoon jot cee àddu ba ci sax ki nga xam ne moom la ñuy dénk boobule dossier. Ka ñu ko dénkoon génn àdduna, càkkutéef bi ni mel tamit taxawoon, waaye teewul solution jot naa juddu, mënta ne bu fekkee sax ñenn ñi jàpp nañ ne li ni mel yéex na lool. Démb nag la mbir mi déclenché waat daanaka ci beneen anam bu bees, ginnaaw bi ko Ousmane Sonko ak avocat am sàkko, waaye tam ñu baree bari ci sénégalais yi. Moo indi moom Ndeye Khady Ndiaye mi nga xam ne moom lañ jàpp ne moom salon bi mbir mi lépp xewee, te ñu tam gàlloon ci ndoddam lu bokk ci ñaari tuuma ya nga xamante ni lépp mu ngi bokk ci boobule dossier, moo di siiwal ay image yoo xam ne warewul, waaye tamit complicité de viol. Moo indi Ousmane Sonko moom tam ci jëm boppam am leneen loo xam ne mu ngi koy xaar. Démb nag moom Ndeye Khady Ndiaye waroon na jàkkaarloo ki nga xamante ni moo di juge, maanaam doyen des juges bi ñu wooye Maham Diallo, ngir ab audition au fond ci li nga xam ne moo tukkee ci bile dossier. Waaye li ni mel mujjee naa antu, ndax moom ci jëm boppam ni ki démb jàkkaarloo na ak nga xam ne moo di waa joojule, amala waxtaan boo xam ne ci 8 waxtu lañ ko mën a tënk. Ñaari yoon am na ko pause ci kanamu ki nga xamante ni moo di doyen des juges bi ni mel, ki nga xamante ni moom tamit teewul am na ko ko assisté, waaye tam bokk ci avocat ki nga xam ne moo di Ndeye Khady Ndiaye. Weccoo dox seen diggante, waaye ci liñ mën a jàpp ginnaaw bi nga xamante ni daanaka mbir moomu la jot na am moo di 10 heures 30 ba 18 heures 30 ni ni mel la audition boobule durée. Moonte ne sax moom ak borom këram àndoon nañ, waaye moom borom këram sax mujj wula bokk ci li nga xamante ni moo di mbir moomule, ndax la ko waral mooy temps bi moo mujj woonu guddi. Bu ñu sukkandikoo ci occasion bi wàcc, Ndeye Khady Ndiaye présenté wu ci kanamu attekat bi ak ñaari avocat bokk ci Mouhamed Bassirou Balde ak Ibrahima Mbeng, ñoom ñoo ko doon assisté, nekk ñi nga xam ñoo day layal katam. Waaye nag moom mi nga xamante ni daanaka moo nekkoon ci boobu les pièces ak substitut ki nga xam ne moo di procureur bi, moom tam nekkoon na ci audition bi ni mel. Loolee mu indi woon taxawaay bi ni mel, ndax moom substitut procureur bi loolee code pénal bi sax nag may na ko ko. Bu ñu sukkandikoo ci li nga xam ne daal jot na fa am ci wàllum weccoo ci ay kàddu, mënees na jàpp ne daanaka Ndeye Khady Ndiaye la mu waxoon ci section de recherche ba ndéggi ni dara soppeeku wut ci. Te ba ndéggi ni tamit mënees na jàpp ne kàddu yi ni mel loolu yëpp daal daanaka day décharger, maanaam day setal wala sax blanchir ki nga xamante ni moo di njiitalu Pastef di Ousmane Sonko, nekk ki nga xam ne lañ gàll ay tuuma ci ndondam. Ci loolee tamit daanaka ginnaaw ba mu jeexee noonu mu ñibbiwaat këram, ñiy xaarandi lu ñëwal leneen loo xam ne war naa judduwaat ci wàll mu di ki nga xamante ni moom moo nekk borom këram. Moom tamit ni ki tey jii la war a jàkkaarloo ak ki nga xam ne moom moo nekk le doyen des juges. Moom nag ñi war koo teewlu ngir mu nekk li nga xamante ni moo di ab témoin ñëwal ci bile dossier. Su boobaa nag laataa ñu jéem a rek dem ci yeneen anam ak ñeneen ñi nga xam ne war nañ leen teewlu, waaye na ci fàttali ki nga xamante ni moom moo nekk Ndeye Khady Ndiaye, moom boobule salon doon liggéeyloo ki nga xamante ni moo di Adji Sarr mi duut ab baraamu tuuma njiitalu Pastef di Ousmane Sonko. Moom ci jëm boppam dañ ko mettre sous contrôle judiciaire, nangu passeport am ginnaaw bi ñu ko njëkkee woon teewlu. Ki amaloon li ni mel moom moo di ka nga xamante ni moo di Samba Sall di ndem si Yàlla, moom mi njëkkoon a yore boobu le dossier, amaloon ci sax daanaka beneen taxawaay, waaye tamit mettre sous contrôle judiciaire ki nga xamante ni moom moo nekk njiitalu Pastef di Ousmane Sonko. Ba ndégi ni aw wéyandi dina am ci bile dossier, kon mënees na jàpp ne fu mu toll nii déclenché nañ ko ci ni mu gën a gaawee, te dinañ ko accéléré ngir rek lépp dala yemb, waaye tamit yegg ci tolluwaay bi nga xam ne daanaka moom moo war. Leneen luñ mën a xaar ci bile dossier mooy ani lan rek moo war a nekk maanaam mujjanti li ginnaaw bi nga xamante ni ñoom ñaar ñëpp war nañ leen a teewlu, ak finalité bi nga xam ne dina ko mës seeni jur ci enquête bi fas yéene am, waaye itam doyen des juges ak lan mooy nekk décision finale bi nga xam ne war na koo teg ngir rek mu nekk ëllëg ci li nga xam moo ñëwal bi le dossier, ak tamit l'enquête bi nga xam ne war na mën a wàccandi. Du yàgg dara moom tamit bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xam ne jot naa wàcc, moom Ousmane Sonko daanañ ko woo ngir rek teewlu ko ci bile dossier. Bu fekkee sax ñenn ñi demoon nañ ba joxe ab date ci mois d'avril, loolee avocat am di maître Bamba weddi na ko ba mu set wecci. Waaye ba ndégg ni teewul ci li ñuy teewlu mooy mën na nekk ne ab maanaam moom ci jëm boppam.
Daana rek wuy ji ci mois d'avril bi. Kañ lay doon nag? Loolu beneen laaj la boo xam ne jot naa sampu. Waaye daal boo moytu, li leer ba leer mooy jàkkaarloo daana amee ci digganteem ak Maham Diallo di doyen des juges, te loolee du yàgg dara ñëwal bi le dossier di Ousmane Sonko ak Adji Sarr.